Dalee nag jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Ñu doore ko ak Dépêche républicaine. Ak ginnaaw ba ñu waxee seen ay jafe-jafe wala sax seen njàkkare ci ki nga xam ne mooy ministre des Finances, waa CNP nag seen jàngoro mu jeewoo na saafarawu ginnaaw benn at boo xam ne nag moom ne dafa réer ci langum politique gi. Arona Dia dina def retouram ginnaaw nag bi président Macky Sall di def tournée foofu ca Fouta. Las moo ñu koy xamal. Ba tey it ci la Saloum Sarr it ma ngay rek attention Doudou Ka ginnaaw ba nga xam ne am na retard ci projet aéroport bi nga xam ni moom moo nekkee foofu ca Diass. L'As quotidien, ay kàddu Ousmane Sonko moom la fësal ginnaaw rassemblement massif bu M2D bi le. Sonko nag mi ngi mettre la pression ci régime bi, ndax wax na ne Macky buy wut leneen lu dul jàmm, loolee dinañ ko ci fekk si. Bu yaakaar ni tamit recruter ay policier wala ay gendarme mooy tax du jàkkaarloog askan wi, loolee dafay nax boppam. Guy Marius Sagna it wax na ci élection locale yi, nee na loolee référendum rek la ko jàppee. L'As quotidien di ñu wax ñeenti taalibe yoo xam ni dañoo lapp ca géej ga foofu nag ca Mboro. Le Soleil quotidien ñëwaat ci secret bi nga xam ne Léopold Sédar Senghor bàyyil na ko Parti socialiste, waaye it avance tabaski bi nga xam ne jóge na ci 10 000 dem ci 20 000. Direct News sampab laaj ci ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a nekk maire. Gis nañu nag boobu léegi ku ne rek yaa ngi samp sa ndënd, ñuy laajte ndax wàllum àdduna la ak xaalis ak ay privilège ak yu nu mel. Dem nañu sax bay wax ne tabax sa kër ci Dakar, def sa immatriculation fii nga xam ne nag mooy Dakar, waaye di battre campagne. Loolu it jàpp nañu ne ay escroquerie yoo xam ne politiciens yi ñu ngi koy rek doxal. 24 chrono ñëwaat tey ci Sénégal gi nag nga xam ne nan la ñu mën a def ba sauver fonction président de la République, waaye kàddu gi nga xam ne Mame Gor Diazaka di artiste dénkaan ne ko bu faloo ci Rufisque la mu fa nar. 24 heures daal na ci dellu si waat, di dellu si it ci kilifa gi nga xam ne am na liberté provisoire. Critique yéen kaay xëyee rassemblement M2D, libération wu juróom-ñett ci ñu duppee ay détenus politique. Ousmane Sonko nag gën naa dëgëral rek li nga xam ne moom mooy discours bile. Dakar Times ñëwaat ci intégration opération Barkhane foofu ca Takubu ñi ne Paris nag daal dinay opéré benn mutation sécuritaire, waaye it libération it xëyewaat ñeent ñi ñàkk seen bakken foofu ca Mboro, doonoon ay taalibe. Ñoom ñooñu nag, ki nga xam ne Mamadou Ba am na 11 at, Mouhamadou Thiam am na 12 at, Alpha Sow am na 10 at, Abdou Sow nag moom kooram kenn gisagu ko ba léegi. Di fàttali nag kenn ka sax moom doomu Sëriñ Daara Bala. Info yéen kaay ñëw na ci rassemblement bu takku ñi mobilisé, waaye it di artu ginnaaw ba ñu bëggee ñu bàyyi ñu duppee ay otage politique. Source A ñëwit ci manœuvre bi ñu wax ne Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi koy def rek ngir ñeel élection locale yi nga xam ne moom la ñu jub si. Vox Populi ñëwaat ci Ousmane Sonko ginnaaw manifestation bi ñu amal démb. Ñoom nag wax nañu seen intérêt bi nga xam ne moom la ñuy defal population bu Sénégal. Barthélémy Dias nag nee na atum 2024 bii ne président dina dem, bu dul loolu élection présidentielle du am ci Sénégal. Demuk président Macky Sall it, Walfadjri quotidien dellu si waat na ci ginnaaw bi nga xam ne opposition bi nag ñoom ñoo koy rek bu wax seen bëgg-bëgg, muy ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Babacar Diop, secrétaire général FDS les Guelwaar, wax na ne nag campagne bi déguisé la, ndax président Macky Sall rek sol na mbubbam daal di wër di dem naan campagne, waaye tournée économique boobee la moom yaakaar na ne li ko lal du lenn lu dul campagne. Visite président Macky Sall it la ñu koy xaare, inauguration ak lancement ay infrastructure, mouvement de protection it ci biir APR. Président danañ ko xaar ci nord bu pays bi. Sud Quotidien ñëwaat ci reprise manifestation yi ginnaaw bi MDD nag daal di rek woote foofu ca Place de la Nation, waaye it tournée économique bu Podor Matam bu président Macky Sall ñëwaat nañ ci. Échos ñëw ci Makhtar Ba muy tontu Sadio Mané ginnaaw ba mu waxee nag stade Lat Dior dëppoowul ak la ñu ko waroon a defee, terrain ba baaxul ak yooyu. Moom nag neen dañoo war rek éviter di def li nga xam ni mooy comparaison, mënuñu tëkkale Sénégal ak Liverpool wala li nga xam ni moom mooy Manchester, Afrique la ñu nekk, donc il faut rek ñu am loo xam ne moom la ñu war a am. M2D daal di nay artu Macky, Sonko daal di freiné Bougane Gueye Dany ci rassemblement ba amoon démb ci Place de la Nation. Les Échos dellu siwaat na ci nu mu gën a yaatoo.
Tàggat yaram lañu koy jeexale ak suñu làmb, Balla Gaye 2 mi nga xam ne bëgg na li nga xam ne moom mooy titre roi des arènes, waaye it kàddu général bu Malika mi nga xam ne nag mi ngi artu Assane Ndiaye di ko rek ci combat bi nga xam ne dox na seen diggante ci 13 juin bi ñu jub si. Mame Balla ak Mbaye Gouy Gui it gis nañu ne seen combat taxaw na, 4 juillet la ñuy rek daal di jàkkaarloo. Ñu yemandi ak yéen fii, di leen jox dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.